Jërë ngeen jëf mbokk yi safoo Dakar Live TV. Xibaar bi nga xam ne ñu ngi koy partagé foofa ca Instagram, rawatina ci page Instagram influenceur bi Adamo Boss des Negri, jege Wally Ballago Seck lool, le golden boy de la musique sénégalaise. Ginnaaw ab vidéo bu mu def toog ak benn xale bu jigéen ci biir ndaamaaram googu noonu, di wax xale bu jigéen gi nag naan ko yow laay takk, laata muy wax ak benn waay ca côté ba, waa ji di ree naan ko ah kii ngay takk. Xale ba jigéen ba nag mu ngay sëñ naan ko nag Wally yow repp nga. Vidéo boobu nag la Adamo publier, waaye ca ñaareel waat ja dafa publier waat ay photo di xam rek ne Wally kat doo ragal, takk na ñaareel. Waaye nag ñu bëri ci li nga xam ne mooy internet yi am na ñu jot a gëm information boobu noonu. Waaye soo xoolee ca wàllaa ba nag, comme que dañoo bëgg a leeral rek, xale bu jigéen bii kat rakk la ci Wally Ballago Seck, moom moomee di Daba Seck. Ki nga xam ne nag mooy Wally Ballago Seck ak rakkam jooju noonu dañoo toog ca oto ba. Ci la nag ki nga xam ne moo nekk Adamo jot a publier li nga xam ne mooy vidéo boobu noonu. Am na nag ci internet yi ñoo xam ne jot nañ gëm loolu, ndax boo xoolee commentaire yi sax gaa yaa ngi koy félicité naan ko Wally doo ragal, Wally kat macha Allah, yow daal lu xees sa yëf la. Waaye jàpp leen ne information boobu noonu am na ñu ko gëm ca wàllaa ba, am na ñu ko gëmul ca wàllaa ba. Waaye lu ci leer ba leer moo ne kii nii nga xam ne moom ngeen gis ci image yi rakk la ci Wally Ballago Seck. Jërë ngeen jëf.
Waaw, mooy sa ñaareel bi. Yow su ñaareel xooñ.